Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil géntu bakkan. Bakkan nag daa bokk ci cër yi doomu aadama yi, ci cër yi ëpp solo. Bakkan dana tekki daraja, dana tekki mbokk kom cër yépp, dana tekki doom ci lu gëna bari, dana tekkit alal. Ku gént am yaari bakkan, loolu mën na tekki xiiro ak ngaayo gumi am ci ay mbokkam. Batay wax nañ ne jigéen ñaare su fekke dafa ëmb, gént yor ñaari bakkan, mën na tekki doom ju góor ci moom. Ku gént ñu dagg bakkanam wala ci gént gi amul bakkan, loolu mën na tekki ku ko jege lool wala kum sopp lool, moo xam doom la wala mbokkum ko jege moo xam ne ñaare day génn àddina. Bakkan bu rëyi nak ci gént daraja ju yokk la. Batay su fekkee ko xam ne ñaare dafa feebar, gént ñu dagg bakkanam, looli mën na nekk ak jël ruuxam, maanaam dig bu jege ci moom. Gént batay lu mel ni bori, sa bakkan di bori di genn deret, looli dana tekki wërsëg, dana tekki alal. Kon looli nañ ci bàyyi xel bu baax. Kom nin ko xame ci cër yépp, ñaare ci gént cër boo ñàkk rek, loolu mëna tekk mbokk mu fi bàyyiko wala kula jege lool. Bakkan nag moom da ciy dolliku di ko xam ne danga koy sopp lool, danga koy sopp lool. Kon mbokk yi, li ab tënkle woon ci bakkan. Yaakaarna defoon nañ ci waxtaan ak baqata, moomit ci bakkan lay génn, xam ne dana tekk lu bari ëmb wala doom. Ku ko soxlawaat rek, boo xoole ci dars yi ñu paase, wax nañ ci lu gëna yaatu. Kon li ab tënk la woon na ci gént bakkan. Ngeen wéy di abone ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.